Yii ne ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg. Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci seen bi, def ko seen yitte.
Émission Askan bi.
Yii ne ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen siyaare. Ngeen nekk ci seen bu mag bi muy Khelcom Matin TV. Tey nag émission li ci daara indil leen jëmm ji tedd, jëmm ji sell, ku ñuy wax Serigne Lamine Seck, Baye Fallou Serigne Saliou Mbacke, doon dongab Serigne Saliou Mbacke. Tey nag ñu war a waxtaanee lu loo xamante ne ni dafa lëmbe jamono, muy jikko. War a waxtaan nag ci jikko yi nga xamante ne nii moo yàqu jamono ji, te Serigne Lamine mi nga xamante ne nii Serigne Saliou Mbacke mooy ki ko yor, mu doon ab dongom. Kon Serigne Lamine, ñu lay laaj ci jikko yi Serigne Saliou Mbacke, loonu ci mën a baaxe tey.
Waaw, jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sadid lisaani nawi janaani safi amaani wasid balaa'i wàcc bi xan ya jundakal kiram muraaduhum minka wa ma faaxal maraam taaba nufuusu man taala qutbiya dunya xura zaka fadlu rabbiya yaa maaxi yaa daa imu addim alayna Serigne Mountakha Bachir wamaanu xurba ajali insha Allah min asabirina wa kullu murid bi barakati Cheikh Al Khadim. Barkib Serigne Saliou. Mbokk mi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di siyaar mboolem waa Khelcom Matin, rawatina ci seen émission bu am solo bii di li ci daara. Tey nag ngeen dalal ñu doon ay dongo yi Serigne Saliou, waaye ñun moom amuñu solo, ay dongo yi xeebu lan rek, di ay Baay Faal. Tey ji nag ngeen dalal ñu ci li ci daara, waaye nga laaj ma question bu am solo nag, mooy jamono ji kat dafa yàqu, bari lool ay mbir, jikko yi nag gën a yàqu. Muy mel ni liñ doon wax kon axiru samaan dañ ci àgg. Nga ne ma nag kon lan mooy jikko yi Serigne Saliou, ci leen ci mën a xam ak leen ci mën a wax ngir nit ñi man koo dolleekoo ci seen adduna. Waaw, jikkoy Serigne Saliou day, ku ko bëgg a wax danga naan ay jikkoom mooy makaarimal axlaaq. Serigne Saliou dafay mel ni ay jikkoom turam la nuru, turam la doon. Xam nga saaliha wala saalixu, noo ko tuddee rek man nga di day tekki aji yiw wala aji yiwénal. Moo tax waykat ba ni saalihu mooy aji yiw ci jikko ak doxalin, léppam mu jébbal ko buur Yàlla ak yeneen baat. Jikkoy Serigne Saliou daal mooy am yërmande lool ba àgg ca. Jikkoy Serigne Saliou mooy tabe lool ba àgg ca. Jikkoy Serigne Saliou mooy bëgg lu baax lool ca ne ci islaam ba tënkalu na ko boppam, daal ni mën Serigne Saliou day na ngeen xam ne ci li ma nekk mooy lu dul islaam aw ma ci yàq, aw ma ci defar. Lu dul islaam nag bu ma ca kenn doonale dara, ndax doonu ma ca dara, aw ma ca yàq, aw ma ca defar. Kon jikkoy Serigne Saliou mooy ne ci diine islaam ba noppi, su doonub tool la nag mu bay ca waaram ba mu set wicc, moom Serigne Saliou. Waaye ku la laaj jikkoy Serigne Saliou it, soo la neexee nga ni mooy yéene nit ñi jàmm ak taxawu leen. Ndax Serigne Saliou dafa mel ni su fekkee ni ki gën ci nit ñi mooy xayru naasi afdali naas, ki gën ci nit ñi mooy ki ëppal nit ñi njariñ. Serigne Saliou da nga naan Yàlla bindul ku ko ëpp njariñ, ndax da ngay xool lim taxawal ci ay daara. Man damay faral di wax ni sax jarul tudd got, jarul tudd xabbaan, jarul tudd lagan, jarul tudd ñaaw, jarul tudd ñibbingal. Sama daara yi bopp ja ndookaa, waaye xoolal fu mel ni Xelkom rek. Xelkom 15 daara. Ni Sëñ Saliou indee tur yi ci ngay xamee ni kii jikkoom mooy boole, kii jikkoom mooy yaatal, kii jikkoom mooy nawlonte, waaye kii jikkoom mooy rafetal. Li la koy xamal mooy Xelkom dafay mel ni nit ñi léeg-léeg duñ bàyyi xel sax ci tur yi. Xam nga bu njëkk ba mu koy doog a sanc, ay tur yi tubaab la amoon: daara yi 1, daara yi 2, daara yi 3, daara yi 5, daara yi 6. Sëñ Saliou nag xajoo gi mu xajoo ñëpp ca xam ne ñëpp ci biiram la ñu nekk, ak jikkoom ju rafet moo tax ba mu dikkee daf ko wutal fukki daara yi, mu wutal ko maanaam 15 tur. Kon waaye tur yi ku ne gis na ci boppam. Islam ji amul kenn ku naan lii de des na ca. Xelkom rek nga xam ne tur wi rek dafa daal di indi présenté kan mooy Sëñ Saliou ak jikko xajoo ñëpp, ñëpp ni ci biir.
Moo tax sëñ Saliou doon wax ni du ma fekk lu Yàlla yaatal ma di ko xatal. Sëñ Saliou jikkoom bokkoon na ci, xanaa xamul ni sëñ Saliou nee na nit du bon, ku bon amul. Loolu rek nit ñi defuñ ci seet sàllaaw nit du bon. Ñu ne ko Mbàkke lu tax? Mu ni nit da nga dul xam koo xamul noo koy jariñoo moo am, waaye ku amul njariñ amul. Daa ni nit ak suufa yem. Suuf maanaam suuf sa nga xam ne dafa nooy am na lu mu nangu, sa wow am na lu mu nangu, sa nga xam daa saf wala sa nga xam ni saf ga dafa des, benn bu ne am na lu mu nangu. Daan ni nit nag noonu la mel, amul ko amul njariñ, koo xamul noo koy jariñoo rek am. Sëñ Saliou dafa gëmoon, dafa gisoon ni kon ñëpp a baax, da nga dul xam nooy jariñoo nit ki rek, nooy exploité mbaaxam gi ci moom ba jariñ ko wala nga jariñoo ko, loolu nga dul xam. Xam nga loolu rek jikko ju baax la, mooy xajoo ñëpp, boot ñëpp, uuf ñëpp, attan ñëpp. Foofu kon nit ña war nañ faa roy Sëriñ Saliou. Xoolal Xelkom gi nga mën a wax rek, 15 daara. Daara ji ñuy wax un, sëñ Saliou tuddee ko Jannatul Mahwa. Waaw, daara yi deux mu tuddee ko Daaru Tanzil. Xanaa Daaru Tanzil mooy sama daara. Daaray trois mu tuddee ko Touba Belel. Xanaa kon gis nga Cheikh Abdoulaye ci biir trois. Quatre mu tuddee ko Daarul Muxti. Xanaa kon Maam Thierno gi ci biir. Cinq mu tuddee ko Daaru Rahman. Xanaa kon Serigne Abdoulaye Dër bii ngi ci biir. Cinq, six mu tudde ko Ndindi. Xanaa kon Cheikh Mamadou Fadil ngo. Sept mu tudde ko Husnul Maab. Gis nga sept. Huit mu tudde ko Daarul Xuduus, Cheikh Mouhamadul Moustapha. Neuf na nga xam ne moo ne ci digg bi, mu tudde ko Touba. Daan ni nañ koy wax Touba Xelkom, mooy neuf. Gis nga 10 mu andil maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam ak Gaawaan, Daaru Salaam 10. 11 mu tudde ko Daaru Minam. Xanaa kon maam Thierno Serigne Bassirou ngi ci biir Daaru Minam 11. 12 mu tudde ko Daarul Marnaan, amul ku mu bàyyi. 13 mu tudde ko Umul Xuraa. 14 gis nga ko Daaru Alimul Xabiir, sëñ Daam Abdourahmane Lo ngi ci biir. 15 gis nga mu tudde ko Taybatul Munawwara, Makkatal Mukarrama. Moo tax waykat ba muy way dani Cheikh Saliou woy jantum ngëneel bi feesal suuf sépp a leer, ku ñëw ci moom mu baaxal. Man maa ngi ñaan nga mooy suñu lu yéeme suñu yeewi ko fu mu tollu gën tàmbalee ci un jannatu gee yàlla na nga fa yeewi ñenn te at mi ren xam nañ ni yaa di kenn. Tanzil mooy deux, sopp la def leen saadiya, suñu yeewi ko fu nekk doon fa ay seex. Trois mu ni Touba Belel sopp la, Touba Belel dégg nga, Tanzil liggéey sopp la def leen saadiya, suñu yeewi ko fu nekk doon fa ay seex. Touba Belel ko fa ne may ko xam-xam, defal ko buur yeewi ko may ko am-am. Sa yéene woy nga sañci Daarul Moxti, yàgg faa yendu ji léppi sotti. Ni ko Mbàkke bul fàtte Daaru Rahmaan, gaaña fa nekk jëf yiw nañuy daan. Ñaan naa la it nga may ngërëm waa Ndindi, luñ wax mu am ban man di def di dindi. Xosnul ma aab nga def ko muy ab rawukaay ba ko fa jaar fa farlu raw ci dëkkukaay. Daaru Xuddu seen yéene daa rëy, moo tax yàlla sot suñu yeewi ko barki bi ñëw ñuy sax. Tuubaa Xelkom nag Mbàkke nga def ko mbooti Xelkom ba am ko ñoom dolli ko am fay ndam. Daaru Salaam it bu leen fàtte, def fa jàmm def fa salaam, may leen ngëneel yi sax ba jëm yow xeer. Dégg nga Tuubaa Xelkom mooy neuf. Waaw déedéet, Daaru Salaam nga def fa jàmm ak salaam, may leen ngëneel yi sax ba jëm yow xeer. Daaru Minan nga dem fa def fa kéemaan, yëggali leen man nga ko yaay xut bi sama. Daaru Marnaan yàlla nañuy sax ci tekki ba yeggandoo seytaane bu mu fa jeex. Ni ko sëñ Saliou mbooleem sa daaru yëpp umul xuraa, ku koy liggéey am ngërëmal xayral wara. Waaye Daaru Xalim nga def fa mbooleem ci lu baax li nii mébét ñu am ko teel bay dëkke taax. Ni ko tay ba sa daara Mbàkke seen jëf baax na, may leen ngëneel bu aw ci yoon na coono. Ni ko sàmmal sa ñoñ fu mu tollu gën di kaañu. Sëñ Saliou sunu yewi ko fu nekk bañ faa gaañu. Daal ni bayit ba waykat ba wayoon Cheikh Fallou, sëñ Saliou daal yow laa ko wax yaay jiitu góor ñi farlu. Ni ko borom jurul xew nga nang nu xewaale yomal xiyaam nga boot nu yóbbuwaale. Waaye xoolal ba muy daanee li mu ko wax, xam na ni mat na te jikkoom daa rafet, mu ne ko sàmm nga. Kon ku ne war naa sàmm, sàmme nga, ku ne war naa sàmm te musoo ruule, te képp kuy sàmm Sëriñ Saliou gënu lay xoolal googu yaatal rek nga gis kon ni sëñ Saliou ay jikkoom mooy yaatal. Waaye su la laajee Sëriñ Saliou li ay jikkoom, neel bëgg ak mbokk. Waaw, moo tax ku ñuy wax Babacar Diop ba mu koy wax way na ni ak mbokk it nam ca meloon, attante lépp raw na xel, naa noppi yàlla mii ko jël moo xam meloon ko sax. Ñu ni ko waaw ak bokk rek la ma muy déedéet, kóllëre nam ca meloon, kóllëre nam ko sàmmee woon.
Fonk ko day lu yéeme woon, nit lu ko ñëpp ràññe woon, daa jafe woon ca sange. Soo gisee mu ni attante lépp raw na xel, mooy sëñ Saliou kóllëreem àggoon na sax. Nee nañu këram amoon na garab gu rëy gu fa nekkoon, goo xam ne garabu niim la, niimaa. Garab ga def faa yàgg ba mu demee ba nga xam ne jege na tabax bi, war nañoo xalaat ni dañ ko war a dindi. Ba ñu demee ba gor ko des ci sëñ bi daal ni buñ ko goragul, ndax kat fii bi fi dara nekkagul garab gii moo fi newoon. Kon nag suñ demee ba leneen ne fi ñuy dindi garab gi, day mel ni dañoo nar a fecc suñu kóllëre garab. Ñu ne ko Mbàkke nu ñu def? Mu ni ba wut leen ci doom yi, ngeen dem daara ji di wax njurul, ngeen jëmbat ko ci pénc mi, jëmbat ci biir kër gi. Su garab yooyu rawee ba rëcc mat, ngeen doog a dindi bii. Su ko defee moom kat ñu feddali suñu kóllëre garab yooyu. Ba garab yooyu rëcc ba mati garab, sëñ Saliou doog a dindi garab. Xam nga kon tolluwaayu sëñ Saliou ci kóllëre ci léegi amut. Léegi koo àndal ren, su déwénee nga am ñeneen tàqali ko. Kon sëñ Saliou dikkoom dëgg mooy kóllëre. Waaye waaw.
Sëñ Saliou daa wut ñu bees.
Déedéet, daana am ñu bees, ndax sëñ Saliou mooy jamono. Daana am ñu bees, ndax sëñ Saliou da doon wax ni jamono moom ku bëgg ay mag ñu baax da ngay yar say ndaw. Ku bëgg mag ñu baax, sëñ Saliou nee na da ngay yar say ndaw, da ngay taxoog say ndaw ca yar. Waaye nag sëñ Saliou moom yar ni mu ko gisee woon daa wut ak ñu ko bari gisee. Sëñ Saliou nee na koy dóor doo ko yar, baa doo ko yar. Ñu ne ko Mbàkke kon nu nu war a yare nit? Mu ni nit daal soo koy yar da ngay defar sa jikko yow di ko yar ba noppi taxoog moom. Sëñ Saliou nee na defar taxoo la laaj. Moo tax nga dégg waykat ba ba mu koy way dañu sëñ Saliou daa wax ne defar taxoo la laaj, jóg jëm ci ñun daawu ko waaj, kum gëj a gis daana ko laaj, moo gën a mat sax. Waaye day taxoo ña muy yar, kum musa toog ci biir këram toog tànk yaa ngi ci ron. Sëñ Saliou di yeete mbaa muy joxe ñam ràññee ko lool ca sa ñu laaj ko ni ko daana tàqali koog yéen, mun déedéet, mos ta jóg ci suñu biir, guddeeg bëccëg bitee ki biir. Moo tax daa làqu waaye moo ngi riir ci xol yi, wër na sa yar. Sëñ Saliou lii mu defar xamul tax mu man ñi mu doon yar da leen a ñeme, bëgg leen, yërëm leen ba noppi seexluwu leen, surtout seexluwu leen. Xam nga dongo buy sëriñ buy nekk ci biiri dongo nga xam ne da ngay waat ni guddeeg bëccëg foofu. Xam nga sëñ Saliou li mu am li tax mu man ko mooy foo ko fekk mi ngi taxoon ni muy def. Doonul woon sëriñ boo xam ne da nga daan ma nga nee ca saal ba, wala nga naan ma nga nele fële, waaye fu mu toog dongo yaa ngi ci ko taxoog moom, jige ko mu leen du xool ñu koy xool, ku ci def lu loon mun sa law lii de soo ko defee woon nii lay gën. Waaw, parce que defar taxoo la laaj, koo taxoolut mënoo ko def. Tarbiya taxoo la, ki ngay defar soo ko jigewul jigee ko mënoo koo defar. Yow sa doom ji nga xam si ne da nga koo meññ muy ci biir kër gi sax, suy def saa su duggee sa néeg nga ni ko génn, nekkoo moom, waxoo moom, jige woo ko, du defaroo. Waaw, faa yi nga koy xool di ko jàngat. Sëñ Saliou balaa am bànneex dëgg da leen di jox ak lekk, ngeen di lekk, mu leen di xool. Waaw, daa nañu woo teg ci wetam, ku nekk ñëw teg ci bëtam, mu di ñu sédd biskitam di digle raw ca sang ya, naan ñu defar taxoo la laaj, jóg jëm ci ñun daaw ko waaj. Kum gëj a gis daana ko laaj, moo gën a mat ca sang. Waaye mos ta jóg ci suñu biir bu dégg ci biir. Su nekkee ci biir néegam mi ngi taxoo xale yi muy yar di leen xool, su génn ci biti mi ngi leen di xool. Ndax moom daf doon wax ni li ñuy wax tarbiya, lu ngeen ma gis ma koy def lu ma dab la ma cay barkeelu, waaye man li ma sëñ Tuubaa di def loo mooy tarbiya. Sëñ Saliou rek ngay dégg mu ne damay yar ci bii di hiyaa lii bilaa mukaat, du ma leen yar ci fitna. Xam nga sëñ Saliou koo xam ne àgg na ci di wax ni sàllaaw di nit dana gën mooy kenn dàq nëbb ay ayib jaam. Ñu ne ko Mbàkke lu tax? Mu ni sa borom su la fàttalee say ayib da la bëgg jéggal. Xanaa xamoo ni bàkkaar sax ni ngay natte ni sunu borom jéggal na la ko, mooy su fekkee ni bàkkaar bi du jóg ci sam xel, ndax foo toll di ko jéggal. Waaye bàkkaar moom bis boo ko jëfee mu doon alkabaayir, du bàkkaar bu rëy ba noppi nga fàtte ko, doo ko jéggal. Kon nit ni ngay natte ni sunu borom jéggal na la rek mooy lii kat ba ma ko defee ba tey mu di tooñ jugul ci sama xel, moo tax fu ma toll ma ko jéggal sax. Waaye def lu bon ba noppi fàtte ko, mandargam kenn jéggalu la ko la. Moo tax mu daan ni suñu borom nag comme la fàttalee say ayib da laa bëgg a jéggal, waaye sa mbokkum doomu aadama nag moom la fàttalee say ayib da laa bëgg a weer. Ndax jéggal ak ñàkk a jéggal lépp ci loxoy nit, ci loxoy suñu borom la. Moo tax sëñ Saliou bëggoon nit ñi di xormaala.
Bëggoon nit ñi di yërëmante, bëggoon nit ku baax te sell te ragal Yàlla. Dafa am ci jenn daaraam ju mu nekk, genn gone ñëw, sëñ bi laaj ko foo toll ci alxuraan, gone gi ni ko xoddan rek. Sëñ Saliou xam nga xoddan mooy njub. Waaw, foo toll ci alxuraan ji rek, gone gi ni ko xoolal lool. Koo xam ni sa daara doo ngay fay dawee sax, da nga naan nañ leen toggal ci kër gi añ boo xam ne fa daw añ. Ñu ne ko Mbàkke daw, nga xam ne ñii kat dañ leen a tëboon ci ndigal, ñu jóge fa, mu ni sàllaaw kay daw nekk ca digg àll ba sax, soo ko koroon xar dënnam bi sama jëmm nga koy fekk. Amaana ak réeroo ak moom rek moo tax muy dëkk di wut si, waaye jàppul ko. Nga xam ni sëñ Saliou mënoo wax ba mu bodd. Am na waa ji dikkoon, nga xam ni sëñ Saliou mooy ki nga xam ni sëñ Saliou daal moo xajoo woon ñëpp. Benn naar dañu ko yow sëñ Saliou yaay koo xam ne Iblis sax nangoo ko ko jëw ci sa Iblis. Daa am waa ji dikk ci moom, amaana sax muy wax lu rafet, waaye waa ji daa ñëw ni ko Mbàkke tiijaan yi rek. Sëñ bi ko ñun de ay tiijaan la du kar, ñun de moom ay tiijaan la. Daa ni tekk, daa ni ko ay xaadir la, daa ni ko waaye nag ay murid saadix la. Xam nga ni kon kooku soo naroon a wax lu noonu it dootoo ko wax. Sëñ Saliou nanguutoon ku wax ayib doomu aadama. War nañ koo bàyyi xel. Waaw, Cheikh Abdoulaye nee na tariixa yi dafa mel ni ñetti doomi ndey wala ñetti doomi baay, kii ñuul, kii xees, kii xeereer, boo ci xas-xas nga ca def. Sëñ Tuubaa nag moom ku ñàkk morom, waaye ginnaaw nag moo ni fa kullu wirdin yuridul murid yarzuqu billahi wala yaxya siwa intimaa ilayhi jilaani aw itiraani Ahmad Tijaani aw li siwaahu min al aqtaabi kulluhum qad ala saab. Loolu ci nit ñi kenn ku ne foo nekk la fa nekk rafet na. Sëñ Saliou noonu la ko def. Xanaa xamul ni sëñ Saliou ngay gis ci maanu muy jikko joo xam ne ñëpp ko war a jàng. Dafa toog am ko koy siyaar si takk ay ceen ak lam. Benn dongom naa ni ko yow lu tax ngay siyaar sëñ bi ba noppi di takk ay ceen ak lam? Sëñ bi ni ko xaar ma ci kees gële. Waaw, neexal kooku, ñaanal ko, bernde ko teraanga dina mu defal ko ko ba mu dem. Mu woo dong ba daal di ko sàllaw tey jii de gàcce gi la ko. Xanaa xawoo ni ñun baaxoowunoo yar ku ñu yilif. Message bu nit ñi war a dégg, yar ku ñu yiliful. Daal di ko kii fee dëkk bi sàkko ñaan waaye yiliful. Daal di ko xanaa xamoo ne yaree di ko nag mi ngi tàmbalee ci yar ko yiliful yoroo ko. Xoolal sëñ Saliou ay waxam sax su daa wax da ngay gis ni muy séparé. Yéen ñi nga xam ne maa leen yilif te sañ leen a digal, digal naa leen. Yéen ñi nga xam ne sañu ma ko ci yoon nag maa ngi leen di gis, parce que xam na ni àdduna amul kenn ku Yàlla may ngi yilif. Te dafa baax nag nit ku nekk nga xam sa kilifteef fa mu tàmbalee fa mu yem. Sa kilifteef su fekkee ni sa soxna say doom lay, waaye da nga koy génn ci biir kër ga fas yéene koo yóbbu ca mbedd ma, foo toll jot sa torota. Ndax yar nag baax na nga yëg léegi nit ñi yooyu yëpp xam ne te yëpp dafa bokk ci jikkoy sëñ Saliou. Waaye mën a ñeewante doomu aadama, sëñ Saliou dala daan xool yërëm la ba ay ronkoñ yi. Da ngay gis sax nit di ko Mbàkke diw de ni mel ak ni nangam ak nangam, mu ne nañ ko ñaanal rek. Benn waaye daf maa laaj question bu am solo, ma ni ma sëñ Lamine, sëñ Saliou lan moo tax nit ñëpp di toog nga gis ko mu naan damaa bëgg ngeen ñaanal ma suñu borom jéggal ma samay bàkkaar ba ay ronkoñam di sotti. Ma ne ko waaw, nit nag mënta tontoo ku dul moom fam toll ak nan gis. Waaye man damaa gis ni sëñ Saliou yërëm nit ñi ak yéene leen jàmm moo tax muy toroxlu ci kanamu boroomam ngir mën a jéggalul mbindeef ba suñu borom. Xanaa xamu ne yow mii ñaan suñu borom loo gën a torox suñu borom di gën a dégg sa message. Suñu borom dafa soxla koy toroxlu ci kanam, wàcce sa bopp. Sëñ Saliou di wàcce boppam ci kanamu boroomam ngir bëgg tinu mbindeef. Moom nag kon boppam lay wàcce ngir tinu. Damaa bëgg ngeen jéggalul ma saa borom mu jéggal ma samay bàkkaar ci jéggal leen. Moo tax nga dégg waykat ba naan ko amul kem bu lay dab ci am yërmande ba ñun ñëpp daw ñëw ku lay wax ba jeex. Amul kem bu lay dab ci maandoo ku muñ ku dul tontuy tuumaal ci yow rek la jeex. Li nga xam ne sëñ Saliou tontu tuuma lu mu rëy rëy du ko tontu. Xamoon nga loolu. Ñu ne ko Mbàkke lu tax yi lay waxal doo ko tontu? Mu ni sàllaaw de kenn mënu la waaye waxal nga tontu. Te soo tontu yii tontu woo yee ñu ni lii dëgg la ndax yële weddi war na ko. Kon da ngay maase ne la noppi ci yëpp. Xanaa xamul ni sëñ Saliou rek lañ war a jàngal jamono. Damay faral di wax ni sëñ Saliou ba tey sax nit ñi waxtaan yi barke borom Touba, sëñ Saliou léppam jàngale la.
Ba ñun ñëpp ñëw, ku lay wax ba jeex. Amul kenn bu lay dab ci maandu ku muñ ku dul toon ci Tuubaa yee ci yow rek la jeex. Waaye jàmbaar bi nga xam ne njàmbaar ñëpp ci war a roy Sëñ Saliou. Amul kenn bu lay dab ci njàmbaar gu ne Sëñ Saliou ci say tool ngay jombale bu ñu am. Waaye xoolal ni mu doon dimbalee ñu néew doole. Te jikko boobu léegi dafa tumuraanke. Day gis koo xam ni Sëñ Saliou misaal noonu ko nu ne. Xanaa dégg ko waxam jooju mu ne nit ku ne sunu borom sa xale na laa ñaari bàmmeel. Sa bàmmeelu biir bii ak sa bàmmeelu bopp. Daana ñu bari nag seen bàmmeelu biir bi la ñuy lijjanti, fàtte bàmmeel bële. Te bii de ku dund ba déwén lépp ba déwén Yàllaa ko yore doomu aadama. Gisoo leen fi ku xiif rey. Waaye bee nag moom loo fa deful doo ko fa fekk. Dégg nga message boobu ni mu wóoree. Bee loo fa deful doo ko fa fekk. Mooy li may faral di misaal ni nit ñu bari ñoom dañoo am ñaari compte banque te benn bay benn denc. Muy bii ci àdduna nga xam te ngay denc say koppar. Waaye fàtte bee ca barzaq nga xam ne li ngay jëf ci lu baax ci la jëm. Sëñ Saliou sóoraale woon boroomam moo tax lu mu wax dugal ca Yàlla sallahu. Waaw, pot bee sax su la koy yónnee danaan la sallahu jox ma pot bee, mooy su neexee Yàlla jox ma. Waaye sëñ Saliou bokk na ci jikkoom yi rafet mooy bëgg ku nite. Sëñ Saliou xam nga lu mu gënoon a bañ, maanaam ku nitewul. Dafa yàgg bëgg nit ku nite. Waaw, ku nite nii sëñ Saliou du la yar def la ndox. Koo gis ñun la sëñ Saliou ko yar, waaye ako dafa daa noppiwul ci moom. Waaye sëñ Saliou su noppee ci yow da lay def nit jëxërën, def la borom xam-xam, def la ku civilisé, def la ku xam li xew nag. Sëñ Saliou déggoo ko dana wax ni na ngeen fexe ba xam fu xumb ak fu dara nekk ak fu dara nekk. Waaw, am na foo xam ne daa xumb waaye dara néew, am fu wéet waaye lépp ne fa. Xanaa gis sëñ Saliou dem na ba naan sàllaaw de fu ngeen gis lu baax rafetlu leen, waaye di leen ma xool bàyyi seen xel, nampu leen ci man. Ñu ne ko Mbàkke lu tax? Mu ne xanaa xamoo ne doom ju nekk meewum ndeyam a gën ci moom, te maay seen ndey nàmp. Sëñ Saliou mooy koo xam ne diine jëm loo gis ñun loo dégg wala nga gis ko ñun la sëñ Saliou ko defoon te mu génn diine bi sëñ Saliou ak bokk jëm loo dégg ñun la lii dafa génn ci bokk ak lu koy rafetal, wallaahi du sëñ Saliou. Sëñ Saliou dara lu baax lu génn sëñ Saliou amul. Bañ na ko ba gis nga magam yi fi nekkaloon topp na leen topp ni woo xam ne ñëpp ci war a roy toppante nag. Sëñ Saliou misaal na ko ci ne dem na sax bay wax ni yoonu murit tuddutoon yoonu murit, mais tarixatul mutaabaxa la toppoon tuddoon yoonu toppante. Toppante sëñ Saliou daa fas yéene woon ko fi nekkal sëñ Touba ca mag toog lu mu liggéey moo ki dongoom jox du dese dara, donte sax su noppee la muy nekk yor moo ki dongoom dañ koy lijjanti indil ko sax. Waaw, waaye nag moom daa jaayante woon ak boromam ak am ñaqam ak i dongoom di ko jëfandikoo. Ku musa doon Cheikh Al Khadim ay addiyam di ko ci yéem daleel ca Moustapha Al Karim ba ni mu doone sang ya ca musta am nenn pexe mu dul jubbantu ak joxe. Ñun moo nu teg yoonu texe wam toppe woon ca sang mais noonu ñu boppam ba nu ñun gën moom jë ngir waaju ko miin kenn du lu yóbbu ci doxinu bopp da yoo sang. Kon daal sëñ Saliou ci tënk mooy islam.
Jërëjëf mbokki téléspectateurs yi bàyyi xel Khelcom Matin ak téléspectatrices yi, ñoo ngi leen di jéglu bu baax son boobu nga xam ne dafa xaw a bëree bruit ci suuf. Loolu lépp day mel ni jafe-jafe technique la rek, waaye waxtaan am solo bu mu am solo moo taxoon rek wàccuñ ko mu dem. Te Baye Fall ndeysaan léeg-léeg nekkul ne waxtu wu ne lay disponible. Ñoo ngi leen koy jéglu bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Serigne Mouhamadou Lamine Baye Fall moom Serigne Saliou Mbacké. Émission bi nga xamante ne ni mooy li ci daara, doon ko amale ci télé bu mag bi nga xamante ne ni mooy Khelcom Matin TV. Télé bii nga xamante ne nag mooy Khelcom Matin TV tey dox ci diine. Ñun nag duñ fekk dara loo xamante ne ni lu defaru la ñu koy yàq. Ñun nag kon télé bi nga xamante ni mooy Khelcom Matin TV moo leen indiloon émission bi nga xamante ne mooy li ci daara, ànd jeeg sëriñ bu baax bu sell bi muy sëriñ Mouhamadou Lamine Seck moom sëriñ Saliou Mbacke, Baye Fallou sëriñ Saliou Mbacke. Kon jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, ba beneen yoon incha allah.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi.